Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Maanaam nit ñi xalaat lu baree baree bari. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Léegi rek maa ngi wax sëñ Ibrahima mi, ma ne Thiénaba de, sëñ Thiénaba bu nekk, sëñ Thiénaba mu nekk ak jagleem. Maam li Baye Assane def tey, yaay sëñ Thiénaba mi ko fi njëkk a def. Ma ni lii de xëy na loola Yàlla dencaloon la yow ba nga ñëw. Te sëñ Thiénaba mu toog mën ngaa am yéene ji, waaye defoo ko nag. Yàlla bàyyi la ba nga ñëw. Maanaam ñun ñëpp ànd ak yow nga def lii ci sa première ajuma ji. Maanaam loolu jàngal nañu ñun ñëpp. Waaw, dal nam xel nag. Jàngal nañu ñun ñëpp. Kon Yàlla nay sa muur, waaye Yàlla nay suñu muur ñun ñi ko fekke. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baas, Yàlla nañ fi toog 100 at yu commencé tey. Mboolem yéene joo am, Yàlla nay sa asakay mag ñi. Yàlla na ko Yàlla def. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla xam na ni taalibe yëpp seen xol sedd. Ñëpp it dalal nga seen xel. Yàlla xam na ko. Dalal nga xelu ñëpp. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Ñu déglu Baye Alassane Niane Seck mu yëkkati kàddu yi sëriñ. Kàddu yi sant rek la. Di ziyaaraat Baye Seexu Thiénaba, Baye Serigne Assane bu baax. Jaajëfal ko bu baax. Ñaanal ko Yàlla. Ziyaar bii Yàlla na ko Yàlla nangu.
Déglu leen sëñ ñaana.
Ñoo ngi nuyu Baye Serigne Jibrilu Seck bu baax. Ziyaar Serigne Ibrahima Seck Sada. Ziyaara Serigne Alpha Mamadou bu Baye Serigne Talla Xaar. Ak daayira Zikrullahi bi. Ak waa Baytu Rahmati. Baye Seexu Mbuuba ngi fi. Di kilifa Mbuubeen. Serigne Madagga Kebe dab nañu ci jataay bi léegi. Di rakki Ibrahima Kebe. Di jaajëfal daayira Zikrullahi ak waa Baytu Rahmati. Di fàttali ko suñu wayjur Baye Serigne Abdourahim Seck. Barkeb ziyaar bi, yoolu ziyaara bi. Ñoo ngi ñaan liñ fi am lépp, Yàlla na ko Yàlla yónnee barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Baye Serigne bi, ñun ñëpp dalal nga sunu xel. Ñun ñëpp it dolli nga sunu yaakaar. Olof yi ñooy wax ni xel du dal day daj. Waaye ñun suñu xel dal na. Waaye suñu yaakaar dolliku na. Ci jéego bu jëkk bii nga njëkk a def. Ci bi ñuy wax ci biir jumaa ji léegi, nee naa la say mag ak say baay, lépp lu ñu fi mos a def ci toolu diine ji mu rafet, Yàlla na sax mbayef gën koo yaatu fuuf Ndax yokkuteg loola rek la mooy suñu yokkute nag. Di jaajëfal Alxaaji Ngañ Demba Sarr ci xalaat bi ak nose bu rafet bi, ndax it liñ doon def lépp moom mii moo ko nose. Te it mbooloo bu ñu àndee, Serigne Cheikh nee na mbooloom aada bu ñu àndee, bu ñu génnee rek xëccoo du am, xëccoo am. Waaye mbooloom xaqiqa seen lépp day jub te xëccoo du am. Loolu la tubaab di wax diplomatie. Bi ñu génnee rek bàyyi kenn mu coordonné, ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam. Loolu la Alaaji Ngañ Demba Sarr def léegi. Di ziar Serigne Ousseynou Seck Male mu bàyyi Serigne Abdourahim, di ko jaajëfal ci taxawaay yi ci wetu góor gi, ci cooti ba ca Maroc, ak Serigne Mamadou Seck Male, Serigne Mamadou Seck Male, jaajëfal Serigne Ousseynou Seck moo doon wettali Baye Abdou, nekkal fi ñëpp. Serigne Talla Dia, di ziar Serigne Mame Talla Seck bu bàyyi Serigne Mori. Mbokk yi nii dong la demee woon nag. Thiénaba àjjuma moo doonoon seen assemblée nationale. Ci la mag ñi daan maye wird, ci la mag ñi daan joxe ijaasa, ci lañ daan beesal kurus yi. Bu Serigne Thiénaba jullee ba génn, ñépp ñëw beesal seen kurus, ñu sëgg wax seen soxla, ñu sëgg diis aajo yi Yàlla. Bu jiitu amee, bu ñu noppee taxawu ko. Loolu nag ñun ñëpp ñoo ngi leen ciy encouragé. Maa ngi wax ni diine ji ak tariixa bi, tariixa bii nu bokk mooy tariixa Cheikh Seydi Ahmada Tidiane, kenn mënu cee nekk te amoo ëpp sëriñ. Loolu moom mënta ne. Boo amee ab sëriñ mu génn àdduna, da ngay yeeslu ci keneen ku ko remplacé. Waaye nit ni muy dunde, am soxna, ami doom, di lekk di naan, noonu lay soxlaa ku ko tane ci Yàlla, di ko dimbali ci Yàlla. Kër gi nag nii la daan dem. Ku musaana toog fii rek, yow yaa yor ndigalal kër gi. Képp ku yor sa kurus war nga ko koo beesalaat. Loolu dama koy dimbalee rek ñi nga xam ni dañoo mel ni man te nekk ci kër gi. Sëñ Ibrahima Seck daa xëy bëgg a dem Dakar, mu toog heure bu bëggee dem rek daal di yebbiwaat ba faf añ jot, génn góor jóge fa yor ak séq, fecc musuwaar bu màgget, génn ca 35 dërëm, daal di yeeslu. Mu ne cëy Yàlla, pas-pasub góor gii de ci diine moo ma téye woon ndeke ca suba ba tey mënumaa dem Dakar. Kon mbiri pas-pas la de. Waaye ajjumaam ju mujj nee na sama maam, maam Ahmadou Ndack Seck, nekk na fi 17 at. Sama baay nekk fi ba jóge fi, ma nekk fi 27 at. Am na ñoo xam ni seen kurus mustalaal sama loxo. Ca wooteb Samba Sadio ba, ña nga woon ca seen ndiggi maamaat, wuyu wunu woon, te ba léegi nii duñu wuyu. Loolu nag Yàlla bum nu dal. Ku mu daloon it rectifié ko ci bàyyi Serigne Assane Seck. Mu wóor na ma ni mën nañoo yeesal ci diine ji, mën nañoo yeesal ci tariixa bi, mën nañoo yéegal ci mag ñi lépp lu waay tardé woon ci mag ñi ci tariixa bi. Boo ko sàkkoo ci moom di nga ko am. Waaye taalibe nag, ab sëriñ yomb na, ab taalibe moo jafe. Pas-pas ak itte, fas te doo fecci, dëgmal dara te doo wàññiku, joxe sa xol ak sa xel ba mu jeex. Baye Serigne Ousseynou Xaar Seck da daan wax ni ñaq maa ñukk wala ñuqi, waaye loolu lépp pas-pas a ko ëpp doole. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy dama koy cité lu bari. Nee na benn taalibe baayam Bi Serigne Babacar Sy nelawee, day ñëw rek ne Serigne Cheikh: "Man daal Serigne Babacar laa gëm." Mu ne ko: "Waaw, sañ nga ko de." Ba benn bis mu gént gis Serigne Babacar Sy, mu ne ko: "Demal ci Serigne Cheikh ye mu yeesal la." Mu yeesal ko ba noppi ne ko: "Serigne bi, danga may wax loo bëgg, ma di la ko defal." Mu ne ko: "Pas-pas dong, ndax lu ma mën a bëgg te awma pas-pas, loola duma ca mën a àgg." Kon nañu beesal suñu pas-pas yi ci dëkk bi ak diine ji ak tariixa bi. Bu àjjuma jotee, ku mën a gunge sëriñ bi, ñëwal gunge ko. Ku fa dajeeg moom, gunge ko mu ziyaar, ngeen bokk tiyaaba ji. Nga gunge ko ba ci kër gi, wàññi ko, wàññiwut dara. Te wóor na ma ni tànki dem yi ak tànki dellu si farug bàkkaar lay doon ak fajuk aajo ak fan wu gën a gudd, fan wu gën a gudd. Loolu dong la. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Dañoo yàgg ci armeel yi, waaye ñun ñëpp nag suñuy xol tooyaat na, suñu yaakaar it wax dëgg Yàlla gën naa dolli. Bàyyi sëriñ bi dañu woon moog Alaaji Ngañ mi nañ àgg ca xabru maam ma dikke, mu ni day xat te dama ko bëgg a jox temps bu yaatu. Kon damay bàyyi ba àjjuma ba ma delsi, su ma génnee ci jumaa ji jubal ca xabru maam ma dikke sama baay ziar. Kon ñun ñëpp xam nañ ni bàyyi Sëriñ Asan ñëpp la sóoraale, moom ñëpp la sóoraale. Ku sóoraale ñëpp nag da nga ko bàyyi xel. Ñun ñëpp nañu nekk njaboot rek, nañ daal nañ doon njaboot. Ndax góor gi nee na boo xasee nekk njaboot moo gën nekk surga, ndax njaboot du nax kilifaam, du bëgg ku ko nax. Surga nag toujours mën naa nax kilifaam, mën naa ànd ak kay nax kilifaam. Waaye bu nekkee njaboot. Dégg naa ci waa ji ñëwoon fii démb, mu ne booy dénkaane loo bañ mu yàqu, da nga koy dénk koo xam ni bu yàqoo murus. Nit bu yoree lu muy dénkaane bañ mu yàqu, da koy dénk koo xam ni bu loola yàqoo murus. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bàyyi ñaana sëriñ bi mu ne bàyyi sëriñ Mouhamadou Li Seck dani woon keroog ba mu toogee, Bàyyi Mut Li Seck dani: "Sama xol bii génne naa ko, teg naa ko ci dëru wu tàppar ka tàpp ko ba mu nooy népp. Mën na maa waat ci barke Alquran maqaama ma sëriñ Mouhamadou Li Seck sama mag ja waxe woon, wallahi ci laa toog fii may waxe gi." Bay waaw, li muy ziyaare lépp day jooy rek, ndeysaan. Ziyaar bi daa rëy. Bii ziyaar wallahi du asar mukk. Waaye man li ma dab ci xabru Serigne Ibrahima Seck la ma dawe. Ñaanal.
Jërëjëf.
Ñaanal, ñaanal.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.